Train bi da koy yor, buy wàcc moom lay gàddu wàccaale ak moom. Mu ni moom noonu la mel ak taalibe yi, maanaam ndax xam na ni bu taalibe bu mu ci mën a doon buy dox, buñ ko fekkoon fa mu nekk ñu xaru xolam, jëmmam ji rek lañ ciy fekk ak bëggam. Loolu Sëriñ Saaliw moo ko seede, ma dégg ko. Loolu rek moo ñu dal ci Sëriñ Tuubaa ba bu ñu ci waxloo ñuy ñemee wax, waaye du xam lu ñu war a wax. Sëriñ Tuubaa fan la teg alxuraan moom war nañ koo xam ñun ñëpp, ndax miinoon nañu ci jamono yi nga xam ne sëriñ bi dikkagutoon, ku mokkal alxuraan dañ la daan maanaam wutal aw fasu naaru góor bu baax di la yóbbu ci dëkk yi, ngay dem ci pénc yi ñu lay tàntal, maanaam di fowee alxuraan. Niñ koy fowee mooy dañuy toog yor ay tama ak yi maanaam ay ndëndëk yu mel noonu, ñuy tëgg di wax wala aadiyaati dabxan fal muuriyaati qadxan, di ko wayantoo comme noonu, naan wan nañ mi jee ida xawee jee, comme yooyu di ko wayantoo. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bokk na ci li taxoon mu ñëw fi mooy alxuraan jooju ñu tegoon ci suuf, maanaam mu yëkkatiwaat ko teg ko fa ko suñu borom teg. Moom moo ko waxal boppam bi muy lim ñett yi ko tax a ñëw ci àdduna, bokk na ci boobu ci lim lim. Bokk na ci itam bi mu lim mooy jaam ñi bëgg a jariñu te gisuñu ku leen jariñ, mu ñëw ngir jariñ leen. Bokk na ci mooy liggéey gi mu war a liggéeyal yonente bi ba am cër bii mu am ba ku ne man cee jariñu, sallallahu alayhi wa sallam, ba tax mu sañ a bind ni xadamtuhu bi xidamin laa saaniya laha min al xidami laysa faaniya. Maanaam liggéeyal naa suñu borom ci liggéey yi ci yonente bi, liggéey boo xam ni amul am ñaareel, du ma ci am wujj ci liggéey boobu. Loolu tax na itam ba suñu borom may na ma ci liggéey bi loo xam ne ba tey du ma ci am dend. Moo tax mu sañ a bind illa yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, gi ñu suñu sëriñ doon waxal démb fa ñu daje woon. Kon Sëriñ Tuubaa ak alquran da koo fonkoon ba àgg ci ku bind kaamil indil ko, day daal di jug dugg ci biir sol mbub mum fonk lool, ñëw toog ci nit ñi ba ñëpp gis mbub mi, mu juggaat summi ko ñëw jox ko. Sëriñ Tuubaa àggoon na ci di teralee noonu ci kaamil. Bi ma joxee Sëriñ Saliou sama kaamil, daf maa téye ay fan di ma berndeel, di ma jox ay xeeti pom ak ñoom banaana ak yu mel noonu, te booba jamono rafle naa ko, ndax maa nga ca daara di lekk laax bu amul suukar, maanaam boo xam ni maa doy na waar. Yàlla xam na ko, maanaam di ñu jox ay xeeti xéewal yoo xam ni bool bi buñ la ko tijjilee day fees dell, du nekk lu ñuy tibbaate yooyu, ni ñu ko yàkkee rek mu fees, noonu lañ la koy tegale. Yow day leen mënoo ci dara. Mu dem ba ay jëmmi jaw ak ay fan, maanaam may noos niñ ko mën a waxe. Mu woo ma ba ma ñëw, mu daal di jël 4000 jox ma, te booba jamono 20 dong tënu ma. Bi ma ko joxee xam naa yëg na ni man kontaan naa, maa ne sa laahu day lii du fay kaamil. Sëñ Tuubaa da daan def ku bind kaamil mu teral la, bégal la, loolu laa ci jub, maanaam ngir toppandoo Sëñ Tuubaa. Kon loolu rek la ci jub. Kon ñun lu ñu war a def mooy di ko jéem a roy fu ñu toll. Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, Yàlla da ko moom loo wan alxuraan, ndax ku ne xam na ni ca jamono yi ñu dajalee alxuraan ba fii ñu toll, ku mas di firi alxuraan boo ñëwee boo nee alif laam miim da nga naan allahu alam, daal di commencé zalikal kitaabu booba lay téere laa rayba fiihi hudan. Kon lee moom allahu alam. Waaye moom dafa wax damma xayaati li xayaatillaahi, deret ji dund moom dafa jaxasoo dundu suñu borom. Bi mu ñëwee dafa bind alif laam miim, daal di jël alif ni Yàlla nee na ma alhamtukal kitaab, téere bi maanaam yankiwul naa la ko, yankiwul naa la ko. Xam naa baatu wolof bi xaw naa dina am ñu mu xaw a kii ci ñoom, waaye buñu demee ba ci biir dina gën a nekk. Ñe mu waxaat laam ni laqantukal kitaab, maanaam dama koo jaxase sa làmmiñ, def naa ko ci yow, téere bi booy wax day neex, maanaam li ñuy wax maanaam laqantukal, maanaam ku am fasaa. Mu ni miim ni malaktukal kitaab, booba nag mooy daj dëpp gi. Yàlla nee na ko moom loo naa la alquran. Sëñ Tuubaa ko wax, moo tax mu bind mallakanil quran tamlikan mu ngoog, moom boo xam ne day sax ba faw. Tabarakallah. Sëriñ Tuubaa ak alquran da koo fonk ba koy wax naan ko min al xaq jaa al xaq lil xaqi fi saxbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min shaab kitaabun bihi narju min Allahi, ñu ne laan mu ne rahmatan wa nanju bihi, ba tey ci kitaab bi, dunya wa uxra min al karbi. Ci alquran ba tey rajaw naa min al mawla bihi xayra matlabin wa fudna bihi fi kulli dafin wa fi jalbi. Alquran mooy téere bi nga xam kii ni moo jógee ci dëgg, ci aji dëggu ji muy Yàlla. Alquran mooy téere bi nga xam ni dëgg la. Alquran mooy bi ñu wàccee ci kiy dëgg muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy bi nga xam ni mooy leeral lëndëm ak leer.
Mooy xàmmeel nit ñi dëgg ak caaxaan. Sëñ Tuubaa nee na ci alxuraan jooju la ñuy yaakaare maanaam yërmande suñu borom, te ci la ñu koy amee itam nag, narju minallahi rahmatan. Waaye ci alxuraan wa nanjoo bihi, ci alxuraan la ñuy mucce, ci la ñu Yàlla musale adduna ak alaaxira, dunya wa uxra minal karb, ci ay xat-xat, ci ay njàqare yu mel noonu. Yàlla na Yàlla dëppaleeg loolu. Ba tey ci alxuraan la ñuy yaakaare ci suñ borom li gën ci li ñuy sàkk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni alquranu lima quri'a, alquran lépp lu tax jaam bi jàng ko rek Yàlla defal ko loolu. Alquran Sëriñ Tuubaa da koo fonk lool, ba nettali nañ ni ni mu daan kaalawoo, su ko masaan di def day jël kaamil teg ci digg bopp bi, jël kaala gi wërale ci, fu mu toll day ànd ak alquran. Sëriñ Tuubaa noonu la meloon ci alquran. Xoolal Sëriñ Tuubaa njabootam gi, kenn ku ci nekk su ne Cheikh Mouhamadou Moustapha ñun la bind na 20 kaamil ak nangam. Nga xam ni tey maanaam dama koy xool ci sama bopp, jamono ni mu xate ak maanaam man ni ma néewee ay responsabilité, nga xam ne su ma yilif bay yilif, damay yilif sama bopp rek ak sama soxna daanaka. Yilifuma keneen, yilifuma leneen, dara waruma, samay problème lépp mën naa yem ci 1000 par journée wala nangam yu mel noonu. Waaye ki nga xam ni nag day Serigne Touba yor yoonu murit di bind 20 kaamil ak ni mu xate, ni mu ñàkke jot ak li ko war, nga xam ni bi mu wéradee moom Cheikh Mouhamadul Moustapha al Kabir al Karim, bi mu wéradee sëñ Cheikh Gaynde Fatma woolu tubaab bi mu ñëw xool ko ni ko kii de dara jàpp ko lu ñàkk nelaw. Sëñ Modou Moustapha daal koy wax sëñ Cheikh Gaynde Fatma, daal ko koy leeral ni ko ah tubaab bi ne maanaam nee na Mbàkke sa wéradi gi daal maanaam ñàkk nelaw rek la. Mu ne ko ah ndaxam kon tubaab bi moo ne xam na dara de, man de keroog ba ma dee sëñ Tuubaa laa gëj a tëdd fàttali ko bu ma tëddee ci lal di nelaw. Ci ku toog xilaafa bi 18 at, 18 at tëddoo ci lal di nelaw. Sëriñ Tuubaa àggoon na ci mag ñi ku bëgg a jaayante léeg-léeg lenn boo ñëwee dana koy sos ci alxuraan. Sëñ Daam Abdourahmaan Lo bi ko sëñ Tuubaa ñaanee ni ko loo bëgg ma ñaanal la ko Yàlla, mu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla maanaam jullit yëpp dem aljana. Xam nga murit yëpp nuñ ko mën a waxee ci xisa ba xaw na maa réetu bi ngeen baal ma, waaye daf ko wax ni ko suñ borom de nangul na la ko ci kaw guddi gu jot nga naafila ab kaamil. Nga xam ne kaamil bi da koy def ñaari rakk. Xoolal kaamil jàng ko maanaam tey jii bi ma sëñ Maxtaar bi joxe ñeenti yi ma xoolee muy ñeenti yi daal di gan na ci man, maanaam dama ci yàgg maanaam xaw a dem ba mujj gi sax di xool ku ma ko mën a buux ba xaw jee kii tuuti. Waaye léegi ki nga xam ne nag guddi gu jot mu naafila ab kaamil ak ki toog bind 20 kaamil, maanaam tey man bi ma bindee kaamil 2003 ak maanaam bi ma jugee ci daara ñëw suñu kër tàmbaliwaat naa kaamil boo xam ne sii ne maa ngi ko tàmbali su ma juumul ci 2005 ba fii may waxee yéen fukki isib ak juróom laa ci am, xam ma kañ lay àgg ndax ñàkk jot. Waaye léegi ki nga xam ne nag day Sëñ Tuubaa ku ko gën a ñàkk jot, nga xam ni kon Sëñ Tuubaa xaadallahu maxtaarahu lahu fonkoon na alxuraan ba nga xam ni xëy na bis ni damaa bëgg ñu bindal ma kaamil ci bis bi, maanaam taalibe yi bind kaamil bi ci bis bi. Waaye Cheikh Seydil Muxtaar yàlla na fi yàgg tamit, moom day Sëñ Tuubaa ci bu wér. Bërki démb sëñ Cheikh leeral na ma ne bind nañu kaamil boo xam ne noonu lañ ko def ci bis bi rek, dañoo dajale ay kii rek ñu ñëw bindu kaamil. Loolu nag lu kéemtaane la, am na lu muy leeral ci ñun, am na lu ñu ci war a jàng, du jar ñu ciy sori ndax dañoo bëgg a waxtaan rek Sëñ Tuubaa alxuraan. Sëriñ Tuubaa dafa fonkoon alxuraan ba àgg ci maanaam léeg-léeg da daan jël alxuraan defar ab lal bu rafet, ñu yaakaar ne lal bi noonu la ko sëñ bii doyee, mu teg ci alxuraan ba mu fees, jënd ay sikki Guerlain yi nga xam ni moo gënoon a seer ci jamono yooyu ci parfum bokk ci yi ci gën a neex, di ko ko xëpp, maanaam ngir terale ko alxuraan, ngir bége ko ci alxuraan. Moo tax muy wax suñu borom naan ko kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihil haadi wa nafsi bihi zakka. Sa téere bi yow suñu borom mooy suñu diine. Téere bi kitaabuka diini wa huwa xilli mooy sama xarit, sama àndandoo, wa munisi mooy sama wéttal, hadaani bihi ci moom nga ma jubale, wala ci la ma jubale, alhaadi aji jubale ji, Wa nafsi, sama bakkan, sama li nga xam te ñëpp xam nañ dafa bëgg bànneex ci alxuraan, zakka la ko Yàlla sellal. Sëriñ Tuubaa léegi rek ñu ngi jàng ci Jazbul Xuloob, muy wax alxuraan naan ko anta rafiqi lil jinaan. Dafa am fu mu tàmbalee sax ahmadu rabbi ala kitaabihi alladi ala kulla kitaabin nuzila bi kalkali wa bil fami. Mu ni maa ngi sant suñu borom bu kawe bi nga xam ne maa ngi koy sant ci kitaabihi alladi ala, alxuraanam bi nga xam ne kawe na, kulla kitaabin nuzila, téere bu mën a wàcc alxuraan kawe na ko, bi kalkali wa bil fami, téere bu maanaam moo xam bu ñuy wax la wala bu ñuy bind wala lu mu mën a dem, alxuraan kawe. Kulla kitaabin nuzila bi kalkali wa bil fami. Daan ne ashkuru rabbi al azim ala kitaabihi al hakim ba tey, wa fuztu fiihi bi ulum tufhimu za talafumi. Ci alxuraan mu ne mi ngi ciy sant suñu borom, téere bi nga xam ni texekat yi maanaam ci la texee moom Sëñ Tuubaa ci xam-xam yi, maanaam mi ngi ciy sant suñu borom. Waaye boo demee ba ci biir nag fi mu mën a maanaam fi muy gën a neexee moom alxuraan, huwa xalilun wa habib lii mughniyan lii an tabib bihi yuhibbuni labib yatlubu xayral laqab yaa xayra dikrin nuzila min xayri rabbin anzala liya taquudu nuzula min dil baqaa wal qidam. Ci Sëriñ Tuubaa kenn du moom, wallaahi kenn du moom. Yàlla na ko Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla fayal. Xam nga liggéeyal suñu borom bay wax naa ñuy jaawiruhu kulli xadiman lahu bihi bihi zirtu za qurbin wa qad kuntu za na'i. Maanaam dëkkaale yonent bi di ab liggéeykatam, maanaam sax ci di ko liggéeyal. Nee na bi muy def loolu nekkoon na ku sori, waaye dafa mujj jige Yàlla ba sës ci moom. Yusayyiruni kal ali wa sahbi sarmadan wali xaada sirran gaaba an gayrihi l muhyi. Maanaam dafa mujj sax mel ni saxaaba ya nag. Am na fu mu bind ni shahida lillahu bi anni waahidu min ahli badrin xaafa min lil jaahil. Maanaam Yàlla seede na man bokk naa ci waa ahlu badar, ci loo xam ni sa digganteeg ñoom ay siècle la. Loolu ku amutul dogu mënta liggéey, ndax mën naa am loolu. Dañ ko war di kennal fu nu toll. Bisam bii ñu jub si, alxuraan ji war na cee maanaam wexat, xasida ji bari ci salaatu ala nabi, ndax dafa fonkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa daal wax dëgg Yàlla, wax ci moom dafa xaw a jafe ci ñun. Alxuraan nag moom Yàlla moo wax ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Alxuraan man Yàlla maa ko wàccee, maa koy wattu. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Lu waral guddi gi màgg li ci alxuraan wàcc. Bu ju alxuraan wàcc doon moo guddi yëpp ay yem, waaye bu yemee 80 at ak nangam alxuraan ci wàcca tax xayrun min alfi shahrin moo gën a màgg junniy weer. Lu tax alxuraan a ci wàcc? Sëriñ Tuubaa ak alxuraan daal suñu feex wax dëgg Yàlla man xaw na maa jaaxal tuuti, xam lu ma ciy wax. Waaw, xam ma daal lu ma ciy wax. Sëriñ Tuubaa ak alxuraan daal xanaa dañ ci doon barkeelu rek. Di ñaan nag ñi nga xam ne ñoo ñëw siyaare si liggéeyu sëriñ bi, seen tànki ñëw yi ak tànki dellu yi la Sëriñ Tuubaa ñaanaloon ña ko fekk woon ca Sarsaara, ba leen di wax inna alladina ila Sarsaara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw saara. Yàlla nañ ci taseeg loolu. Ñu ñëw ci daayira bi, Yàlla nañ ci taseeg ngërëmul sëriñ bi. Ñëpp, soxna yeeg góor ñeeg ñëpp rek, ku nekk Yàlla am na fay, Yàlla leen fay. Yitte yi suñu borom moo nu ko gën a xam, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, Yàlla na nu ko saafaraal. Sëriñ Tuubaa Yàlla na ko Yàlla fayal. Màggalam gii ñu jub si ni ko sëñ Ali ñaane, Yàlla na nu Yàlla yombalal xéewal yi ñu def te yombalal ñu ci suñ xol yi ñu mën ko cee def, ndax am yomb na waaye joxe jafe. Kon Yàlla nu Yàlla may suñu mayee, Yàlla na nu jox xolub joxe. Noo ngi jéggulu ci kàddu yi, di santaat suñu borom. Nanuy sant Yàlla, loolu lu am solo la, ndax Yàlla moo wax ni bu ñu ko dee def duñu mbugal. Maa yafalu llahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran alima. Bu ngeen nekkee ay santkat Yàlla, Yàlla soxlawut ci di leen mbugal, maanaam ndax yéen a ngi koy sant te gëm ngeen ko, ndax ku gëmul Yàlla du sant Yàlla. Sant ngeen ko, gëm ngeen ko, moom Yàlla day shakir la nee na.
Kon nañu nekk ay saakir ñun tamit rek di sant Yàlla, ndax Yàlla doomu aadama am na jikko yoo xam ne da ko war a nuroog suñu borom. Kon nañ jéem a dugal ci suñu bopp ak cant suñu borom. Màggal gi sant suñu borom rek la. Kon nag nu fas yéenee dem ci jàmm, sant la ci suñu Tuubaa suñu borom rek ni mu ñu ko digalee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen.